Madi Danfakha se prépare.
Merci beaucoup, Monsieur le Président. Monsieur les ministres, les collaborateurs des ministres, chers collègues. Monsieur le ministre de l'Agriculture, li ma lay njëkk a wax, damay lay laaj ku la jàmbal. Parce que tey jii béykat dëgg tengaade lay sol. Lii mi mbaxana mbaxanu citardin la. Àll bi tengaade lañ xam. Na nga ko changé comme que da ngaa béy. Ñam bi ba tey ñu def le ministre de l'Agriculture. Monsieur le ministre, mënuma bañ a tudd ki ma fi indi, ki nga xam ne sama rab la, ku ko way daani ma, monsieur Sarr Fari Diop mi njam talaatay ndeer. Abdoulaye Wade Gouana, Abdoulaye Wade plan Sésame, Abdoulaye Wade pour la consommation locale, parce que dëkk bu bëggee dox, il faut que la ñuy béy ci réew ma ñu di ko lekk. May nuyu aussi waa marron beige, d'accord, mais taxul ma ñëw rek. May nuyu aussi taawu Abdoulaye Wade, Fada Diagne Wade, di magi Karim Meïssa Wade. Tracteur yi yow xam nga ci dara. Je veux faire un appel historique d'un cultivateur. Monsieur le ministre, dafa metti. Bu tawee bala moo taw dañuy ruuj, bu ñu ruujee bu tawee dañuy ji, bu ñu jiyee bu saxee dañuy raadu, bu raadoo bu saxee dañuy béyaat, bu ñu béyaatee ba mu taxaw dañuy ballar ñi, bu ñu ballar ñee dañuy buddi ñax pour séparer, ndax day fekk boobu mu dëgër. Su paree dañuy déqi, bu déqee dañuy dajale, suñu dajalee dañuy naaf, bu ñu naafee dañuy bàcc, suñu bàccee dañuy jiri, bu ñu jiree ba pare gerte gi nag dañ koy sol ci saako. Ay waay bii coono ndi daj ko ba pare nga jënd ko ci 275, du ndam. Bay dafa metti et ils ont que 3 mois dans les 12 mois pour mën a yor seen famille. Monsieur le ministre, may laaj nag banque agricole bi béykat yi daan wutee prêt, ndax mu ngi dund wala dundatul? Su fekkee mu ngi dund, ndax gaa yaa ngi ciy jot? Su fekkee dundul it, nu bëgg a xam lu tax dundatul, ndax sa bàyyi ko fi créé woon. Monsieur le ministre, pour mes questions toujours, est-ce que vous avez prévu les criquets? Parce que vaut mieux prévenir que guérir. Dañuy bay baygal njëréer yi jaar fa ne ko tuteet comme ni gaa yi def rek. Bu ma paree ci loolu, monsieur le ministre, est-ce que vous avez pensé des problèmes qui lient les éleveurs ak les cultivateurs? Ruut na sama tool, xeex ba ay ban bakkan wadd ci. Yow yaa leen fi nekkal ak sa mbaxana mii dil sol te ngaada wax ci. Monsieur le ministre, il faut favoriser aussi la culture maraîchère, surtout nag jigéen ñi, mbay mi ñuy bay ci kaw terrasse yi am na ci solo lool. Monsieur le ministre, may laaj nag fii, comme que gerte gi yéen a ngi koy jënd ci baykat bi 275, ñaata ngeen koy jaaye yéen? Bu ngeen leen koy jaay, ñaata ngeen leen koy jaaye pour mën koo jëndaat ci ñoom 275? Ndax 100 francs ngeen koy jënd ci ñoom pour jaaye leen ko wala nu mu demee? Monsieur le ministre, wax nga fi 20 chambres froides, wax nga fi 100 magasins de stockage. May laaj kañ lañ leen di installer ces magasins ak quel département ou bien quelle commune seront les bénéficiaires de ces magasins? Monsieur le ministre, dugub ci dëkk bi lañ koy béyee, waaye su ma la waxee dëgg, kilo dugub ku cere yaa ngi koy jëndee 750. Bu dee mboq mi, damaa juumoon keroog ne 200, mboq mi ñu ngi koy jaayee 500. Su fekkente ne haricot la nag moom kenn waxatu ko, moom 350 lay jar. Haricot moom jeex na, kenn waxatu ko. Légume bi it fi lañ koy béyee, tubaar fakàlla macha Allah, waaye seer na de. Jigéen ñii toog di dem marché xam nañ li ma leen wax. Ma wax nag ne entrant yi moom ñu ko teel a jox béykat yi te mu doon bu baax, jiwu rafet, nga xam ne buñ béyee du doon ngooñum kese, dañ koy mën a jariñoo. Yow mii nag ni ma jàkk yow, Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba ak Omar Youm ak Ismaïla Madior Fall, maay seen sëriñ. Fii laa taxaw ne Aly Ngouille nga ne fee di bay ñaam bi, ma ne Ibrahima Madior Fall nga fee di wut mairie Tëngéej, ma ne Omar Youm nga ca Mbuur di topp napp bi, ma ne kanati, ma ne le futur premier ministre, ndax gisaguñ ko, moom ma nga tëdd di nelaw. Sama làmmiñ de barkeel na, ndax yéen ñépp yéen a ngi woon ci frigo bi, léegi génne nañ leen, yaa ngi nii toog, moom dana ñëw, keneen noonu, keneen noonu. Donc may wax rek ne monsieur le président, mbay moom dafa am solo nag, dëkk boo dem mbay a ko yor. Monsieur le ministre de budget, sonn nga lool, waaye dooleel ko nag, dooleel ko nag ci mbay mi nag. Mbay moo yorum réew, parce que man du ma wax ak yow, yow xam naa la bu baax, ndax gannaaw man bojo bojo laa, ndax du ma wate.
Yow sama frère nga bàyyi loo wax baax na maag Awa Diop. Donc mbay mi dafa am solo te baykat yi nag bu ñu waxee dëgg sonn nañu de, billaahi wallaahi taalaahi sonn nañu parce que mënuloo yow tam defati nga ma ko rek. Waaw, pain suisse yaa ma arrêté. May ma ko.
La parole, Madi Danfakha.
Léegi non,
Abdou Mbacké Ndao. Abdou Mbacké Ndao, le suivant.